Boo xoolee yow yaa nga ma jël émission. Jeexuma sa bët. Waaw, kon xam nga après lamb ji maa ngi dégg gars dafa liggéey, dafa liggéey, dama sonn, maanaam dund bi moo fi nekkul. Est-ce que yaa ngi comprendre? Gars yi ma la si waaye ñu war a jàpp si mbëri, autorité nekk Grand Yoff. Ñeneen ñi dañuy da ngay am combat sax, xam nga, di fa dem sax ñu lay jéem a ñàkkal keesa, affaire yi du yoon. Comprendre nga? Nit ki boo ko soxlawul ak nga ñàkk soxla yëpp, mu nekk mbër, nekk doomu gox bi, am na fu muy toll bu ñëwee si yow, xoolal bul daw bët bu si bañ sa diggante bu yàqu. Boo ko mënee dimbali, dimbali ko gaan. Bu ko jéem a ñàkkal fayda wala di ko jéem a wàccee. Fii Grand Yoff lañ dëkk, fii tous fii amul politicien bu fi dëkk fii ñu lay ñàkkal fayda. Khalifa Sall mi gars yi fàtte woon sax, mu bu fi duggee gars yëpp sul tànki nee nga yaram bi. Comprendre nga? Te am na yenn business yu ñuy dund yëpp man la soyaa mu ñu ko yóbbee. Bu ñu noyee ndoxu day 2001 ba 2024, maa ko waxee sax 2001, parce que man fi laa judd fekk fi sax ndoxu day bi, mais am na yoo xam ne sax nekkul fii tey, nekkul ay waxu ndoxu day. Comprendre nga? Dañ ko bàyyi mu jàll na le def yëfu nit. Comprendre nga?
Waaw.
Mais xam nga bu fi dugaatee ñu ñëpp a jóg sul tànk yi ànd ak moom, parce que xam nga doomu dëkk bi la, ñun bañuñu kenn, ñàkk la ñuy bañ. Comprendre nga? Fii àdduna la ko waa gars ñi war a mën a jàppale yéen autorités yi nekk fii nii, barki Serigne Bamba. Sama làmb ji nii kenn jàpp si. Sama làmb ji mel ni Formose Mendy kese moo ma jëndal billet. Ak ñenn bëree, xoolal sama weccet boobu noonu yëpp, wala maa am fu ma ko dugal man ak samay nit. Benn Père Mbaye Diop am na benn weccet bu ma yóndee, ma jàpp si nii nice nii. Noonu. À part ça amul autorité bu nekk Grand fii boo xam te ne ma la su waay defar na ma dara. Formose Mendy kese moo si jàpp ak boy boobu nekk feenee King Saliou. King Saliou kese tamit jàpp na si. Man sama lamb yi ma mës a bëree yëpp, moo dalay nekk mbër ba léegi, sama troisième sortie yëpp, amul autorité bu nekk Grand Yoff bu ma jàppale. Loolu du yoon. Billaay walaay tallaay, loolu dama koy naqarlu, dama may métti au fond dama être dama kër il ma tous. Billaay walaay doon lawee dama kër. Billaay walaay tallaay, loolu du dëgg, du yoon. Billaay walaay, te buñ la soxlaa da nga siy taqrib. Amul autorité bu fiy jóg soxla ñu ñuy toog duñ la demal. Ak nu mu métti métti boo ñëwee dañ lay demal, parce que xam nga dañuy xam ne doomu Grand Yoff nga, doomu dëkk bi nga. Mais xam nga gars yi war a nawloo dooloo ñu gars, ñun ay nit lañ gaan. Bilaay walaay taala, duñu ay mbaam sëf.
Incha Allah.
Wala boog.
Mais jaal bi gisoonu ma ko de.
Jaal bi.
Bi nga ñëw plateau sax gisoonu ma jaal bi.
Jaal bi waaw, kon Kon de da nga may yërndu.
wala dernier moment bi si la.
Jaal bi ngay gis ni mooy loolu de. Jaal bi dama ko juddwaale de.
Xanaa laa dóor.
Non, di jamono may nekk zoogere nekk si fas ak sareet yi.
Waaw, man gisoonu ma ko.
Brancardu sareet moo ma ko def. Wala yàgg na, maa gën nekk bu boy bu ndaw, maa yoroon sama fas mu rëcc, ma koy dàq ji, ma daw ba jiitu ko di ko dóor écran pour jàpp laxaab bi.
Waaw.
Bu ma jàppee laxaab bi di ko fente ne ko de brancard bi dal na ma boobu sareet bi moo ginnaawee ko waa.
Ñu wadd.
Waaw, brancard bi waaw.
Ñaata bëñ nga am jamono ji kon?
Jamono instant man ñaari bëñ la moo maa nga si man. Waaw, te mooy loolu noonu. Yàlla baax na, ay bëñu or laa si def incha Allah, du yàgg dara, wala ay bëñu feeraay. Bu nekkul or rek bëñu feeraay laa si def.
Bu ñu feeraay.
Or rek wala feeraay. Bilaay walaay taala, yàlla baax na.
Am na solo. Fan nga jëm ci làmb?
Làmb instant yi fu gaa yi teg seen bët rek la daa teg seen bët.
Fan nga teg sa bët yow?
Dem rek. Waaw, amatuma tànk arrêt, amatuma tànk ginnaaw, dem rek. Bilaay walaay taala, ba bis jàpp ne instant damay caaxaane sama làmb, yaa ngi nax sa bopp.
Mais ñan nga bëgg a bëreel jamono ji?
Man kay instant yi nii ku ñëw baax na. Bilaay walaay taalaay, man sama morom ñu ngi fii, bër nañ fi de. Alxuraanu karim yi Siteu sax gaa ñu ngi may proposé, maa dem si asa mu koy proposé di wax.
Siteu ban?
Siteu Faramaren.
Siteu bu ñaar tali.
Siteu bu ñaar tali. Siteu man Siteu xam nga ne Siteu yax ak der la. Barki Serigne Bamba, Siteu lu may daj bu ko dajee bu toogee si sees angale du dem duus. Tànk yi du taxaw day Siteu combat coow yàlla nañ ci toll rek.
forox. Siteu combat coow lay doon de.
As wax na ma.